Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu baax, jaar leen ba yéen a ngi ci jàmm. Ñu ñëw ci tabia yi ak lenn ci li nga xam ne dañ ñu koy laaj. Yaakaar naa démb réponse yi ñu joxe woon mel na ni xaw na leer bokk wala ci ñenn ñi. Tey li ñuy njëkk a tàmbalee mooy wax rek nit ñi ne bu fekkee wàllum seet diggante sëy, jël tur wee rek, jël tu maanaam jël turu ku góor ki, jël turu ku jigéen ki kese, bëgg a xam ndax sëy bi ànd na wala àndul, loolu moom yaakaaruma ne nekk na yoon yu gën. Mel na ne am na ay yoon yu ko gën a sax, yu ko gën a dëgër ci nga xam ne danga ciy boole turu waajuru jigéen wi, ñoom ñaar ñëpp seen turu waajuru jigéen. Mel na ni yoon woowu moo gën a dëgër te moo gën a sax. Te man gis naa ci loo xam ne mu ngi jóge ci benn ci ñi sos tarixa yi fii ci réew mi, nga xam ne ñoom daan nañ sukkandiku loolu ba daan wax nit ñi ci ñu war a àndal ci sëy, ba sax bu fekkee njaboot daawu ci bari dañu ko daan wax. Donc kon koo xam ne dafay laajati loolu rek, li gën mooy mu boole turu ndaw si ak turu yaayam ak turam moom ku góor gi ak turu yaayam. Dina gën a yombal liggéey bi bu baax a baax a baax, incha Allah, bu saw Yàlla. Prochaine fois kon ngeen di ko bàyyi xel. Deuxième bi mooy ki daf may wax loo xam ne nit ñi dinañ ko mën di utiliser ci wàllu cat. Loolu xam naa nag jotewut ak dara li ma doon def, waaye xëy na mën naa am yitteem la moo tax mu laaj ko. Bu ko defee sa yitte jooju baax na léeg-léeg nga dem ci boroom xam-xam, même bu dul man, beneen sëriñ boo wóolu nga dem ci moom, nga xool ndax li nga jàpp ne li la dal nga jàpp ne cat la, maanaam mu jéem a xam ndax cat la wala du cat ba noppi balaa ngay jéem a faju cat. Nga jéem a xam ndax li nga jàpp ne cat la, ndax loolu cat la wala du cat ba pare. Boo ko xamee ba pare nag doo koy jéem a faju cat. Daa mel ni loolu moom moo gën a wér. Waaye nag du tee ma wax la loo xam ne mën na dimbali nit ci wàllu cat. Loolu mooy juróom-ñaari reenu ngeer yu bokkut. Loolu baax na ci lool ba jéggi dayo. Nga wut juróom-ñaari reenu ngeer yu bokkul, après nga bind wa in yakaadu lazina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lama sami'u dhikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamina 70 fois, mooy limu kun. Nga boole koog reenu juróom-ñaari ngeer yooyu yoo xam ne bokkuñ garab yuñ jóge, ak tamit xasum xay, nga xooj ko di ko sangoo. Loolu moom soo ko defee rek di nga yëg ne baax na lool ci lu jëm ci wet googu. Xëy na foofu laa ci mën a yem, ndax xam-xam yi moom du loo xam ne dañ koy tasaare noonu. Waaye nag comme laaj bi mën nañ la cee wax loolu. Bu ko defee ci wàllum tabian, kii mu ngi wax ne dafay laajte Faati Kamara, Faat Kamara. Kon noonu la. Bu dee Faat Kamara moom tabian bi mu am, ñun ñëpp xam nañ ne dafay nekk naari yu. Waaye li ci moto préciser rek mooy mu ngi nekk étoile am mustari lay doon, di ay bisu alxames, nekk nag cinquième position ñi seen tabian doon safara. Bu ko defee moom li gën ci ay saraxam moo di mbiskit ak mburu wala ak laax, nakka, dugub. Yii baax na ci saraxam. Bu ko dee def, Yàlla dina ko dimbali, dina yombal mbiram lu bare bare bare, insha Allahu taala. Leneen li ci topp tam war ko xam mooy étoile bi, heure yi muy génn te nga xam ne mën na cee dàkk sarax yi, wala sax su fekkee dafay créer entreprise, wala sax mu am lu muy def te bëgg mu réussir, mën na dàkk heure yi. Dimanche midi benn yoon boobu, lundi 9 heures, 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 16 heures. Mercredi 10 heures, une heure lay génn, benn yoon boobu lay génn. Mardi laa bëgg wax de, mardi une heure benn yoon boobu lay génn. Mercredi mu ngi génn 10 heures, bu demee di dellu ci 17 heures. Jeudi comme moo aaye moo tax 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Vendredi mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Samedi 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. Kon baax na ñu yem fii.
Ba beneen yoon, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alxuraan karim, macha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen mbokk yi ñu bokkal lislaam, ñu fas yéene màggal alxuraanul karim. Mbokk yi, waa daayira Manaafihu Daarayni bu Tuubaa Bangaji
ci njiitu Sëriñ Moustapha Ndiaye,
ñu leen di yëgal bésëb tarib alxuraan gi nga xam ne nag jàpp nañ ko le 30 avril 2023 ci diwaanu Touba Bangaji. Ñu koy amalee ci ndigalu kilifa diine ya nekkee ci diwaanu Touba Bangaji. Waaye bés bi danañ ko amal ci teewaayu Sëriñ Abdou Hakim Mbàkke ci diwaanu Tawféex, waaye tamit ci teewaayu njabootu Sëriñ Balla Dior Mbàkke, ke leen fay teewal nag di Sëriñ Cheikhouna Mbàkke, njabootu Sëriñ Moodu Ay Jara Mbàkke, ke leen fay teewal di Sëriñ Fàllu Mbàkke, waaye njabootu shérif yi, ke leen fa nar a teewal di Shérif Cheikh Aydara. Mbokk yi, bésu tarib alxuraan gi, bu ñu xëy ci suba gi nag daañ fa wàcce kaamil ba pare, daal di ko jagleel mag ñi nga xam ne nag dañ faa bàyyeekoo te nekkoon ci dëkk ba te bay seen waar ci wàllam diine gi. Waaye bu ñu demee ba 15h30 ñu daal di commencé nag li nga xam ne moom moo di tari alxuraan yi, nga xam ne nag ndongo yi nga xam ne nag ñooy jàng alxuraan ci dëkk ba ñoo fas yéene nag jàkkaarloo ak seen i waajur, jàkkaarloo ak kilifa diine yi, fas yéene nag tari alxuraan bu sell bi. Waaye ginnaaw go tamit dina fi amal ab conférence gu mag. Conférence googee ko koy amal nag di oustaz Pape Ahmadou Ba, nga xam ne nag mu ngay liggéey ci rajo Bawol FM. Mu war faa waxtaane ab thème bu am solo, mu di njëriñu xam-xam ci xale yi. Waaye tamit daañ fa jàngal tamit taarixu dëkk ba ngir xale yi gën a mën a xam seen cosaan. Kon mbokk yi, bés bàngoog mu war am le 30 avril 2023 ci diwaanu Touba Bangaji, ci teewaay kilifa diine yi, kilifa aada yi. Kon mbokk yi, bés bàngoog, képp ku dégg suñu kàddu, jàppal ni mooy sa invitation, di ci woo ñëpp ngir ñu gën a màggal alxuraanu karim. L'islam amati na ndam.
ضدا.